Ñu bëgg nag waa lamb yëpp
Donc une minute de silence pour Abdou Aziz Gueye.
ñu Ñu defal ko une minute de silence.
Mi ñàkk yaayam Abdou Aziz Gueye, trésorier CNG. Abdou Aziz Gueye, ñoo ngi lay jaale sa yaay, yàlla na ko Yàlla xare aljanna firdawsi ak mbépp boolem jullit bu mu fa fekk.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Te jéggal ko.
Reug Reug Bombardier.
Ñoo ngi ci grand combat bi.
Le 25, le 25 décembre.
Ñoo ngi ci grand combat bi.
Le 25 décembre.
Diggante Vito ak Boy Diobass.
Le 24 la, Père Diokho, le 24 la.
Vito ak Boy Diobass.
Le 24.
Il est 19h52 minutes. Ici Arène Nationale, samedi 18 novembre 2023.
Bésu ginaar yi la Jamaïcain tëgg. Jamaïcain dafa dàq ginaar yi. Jamaïcain dafa xam ne le 24 ñëpp ginaar la ñu reere. Mu tëgg leen bés bu rëy, mu dox ci diggante Reug Reug ak Bombardier. Buñ fa jógee nag, ku daan lekk ginaar, ku daanu lekk ginaar. Mi ngi noonu, ñëpp waykat yeeg géwél yeeg micro ñëpp ay lekk ginaar.
Vito, Boy Diobass. Arbitre bi sifflé na 19h52 minutes.
Ñu ngi lay ñaanal.
Vito moo tent bopp bi. Vito moo tent bopp bi.
Ba lii ngay def sax.
Vito moo tent bopp bi.
Promoteur nekk promoteur di suuxat lamb moo tax nga def loolu. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di ñaanal sama doom yi nag nii moom lay seen bay nii man rek la Waaw, ku leen bunu xatal bunu xatal Nii noonu, jërëjëf.
Vito moo tent bopp bi. Ñu ngi lewtoo. Dara amagul nag. Vito, Boy Diobass. Ay, bëre leen, bëre leen, bëre leen bala arbitre avertir. Damay ragal avertissement verbal am de. Vito, Boy Diobass. Avertissement pour chaque mbër waay, wallahi. Dara amagul, dara. 3 minutes de combat, dara amul, amul cokkaas, amul bëre, dara amul. Vito defoo dara, Boy Diobass defoo dara. Boy Diobass a ngi bëgg gaawal combat bi. Boy Diobass gaawal combat bi, jàppante nañu, door na ko, door na ko, bàkkaawul, attention. Oh la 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 la. Vito jël na coup, jël na coup Boy Diobass bu tërëf. Mais est-ce que nàccul? Est-ce que nàccul? Woy, Vito nàcc na.
Boy Diobass, Boy Diobass, Boy Diobass am na lu muy jéem a tànte. Koy jéem a kal Boy Diobass, mais Vito daa bañ. Ana waa Diobass? Ana waa Diass? Ana waa Kirène? Ana waa Sendou? Ana waa Guéro? Ana waa Morolan? Vito, Boy Diobass, combat bi yàgg na. Il est 20 heures. Vito, Boy Diobass, ba léegi dara amagul. Daan na ko, Boy Diobass daan na ko. Boy Diobass daan na ko. Def ko oñ, tegal ko 16. Oh, Vito daanu na, Boy Diobass daan na ko. Boy Diobass daan na Vito en 5 minutes de combat.
Waaw waaw.
Jaay na ko doole, plaqué ko, teg ko suuf. Bañ na jóg. Vito bañ na jóg. Vito bañ na jóg.
Vito bañ na jóg.